Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko.
Fuuf doole.
La ilaha illallah.
Caaroy Géej, maa ngi leen di ziar. Papa Bosal moo tudd sigi. Aïcha, mi ngi noonu, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di kontaane. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, assistance bi fi nekk yëpp. Di la nuyu Boy Niang bu baax a baax a baax. Di naan tey yaa woote open press fii nga xamante ne mooy Thiaroye sur Mer, waaye da ngay waaj li nga xam ne mooy bés muy le 29 fële ci arène nationale, sa digganteeg Fils de Mbaye Cissé. Adversaire bi nga jël fi mu ne lu nga xas-xas loo rek tey wura ba deng na pëng, ndax li nga xam ne moo leen dese ci temps nee naa bëreetul, ndax ku woote open press li la dese nga bëree bëreetul. Waaye ki ngay bëreel, waajtaay yi ak adversaire bi nga jël, est-ce que xam nga waaj?
Waaw, avant loolu maa ngi sant waa Thiaroye Géej yëpp. Waaw, di sant waa Thiaroye Géej yëpp, gis naa seen taxawaay quoi. Waaw, di sant koñ bi ñëpp, booy bàyyiwuma kenn, maa ngi sant ñëpp. Di sant sama gaay yi, di sant sama gaay yi bu baax a baax, di sant booy koñ bi, awma seen fay. Waaw, depuis boobu ba léegi 3 mois, billaahi manqué wu ma dara. Saa su ma jógee entraînement, booy ñoo ma resal lépp, yaa may dégg. Waaw, njaay lu yeeg lépp, gis naa lépp. Incha Allah rabbi, le 29 décembre laa leen koy fay, incha Allah.
Moom nga leen koy fay?
Waaw, incha Allah.
Ci nga leen koy fay, Fils de Mbaye Cissé mii ma gis.
Waaw, si laa leen koy fay, incha Allah.
Boy Niang, ci lan nga teg loolu? Ñu gis yaa ngi jóge ci li nga xamante mooy match nul, ñëw jëlaat koo xamante ni nii macha Allah champion la. Soo xoolee sa adversaire, est-ce que seetaan?
Non, seetaan naa ko, mais ñun bëre jaaxaluñu, ndax Thiaroye Géej lañ dëkk. Waaw, fii lépp am na fi, incha Allah. Bu dee bëre ak bëre moom naxaar fu ma ko téye mu daanu, incha Allah rabbi, pare naa.
Est-ce que am nga bëre bu ko
Am naa bëre bu ko ëpp, bu ko ëpp.
Joxee di nga ko wéy.
Non, combat bi incha Allah rabbi, jàppal temps du ma 2 minutes, incha Allah rabbi.
Fils de Mbaye Cissé de mi ngi lay seetaan, nga ni combat bi du ma 2 minutes.
Waaw, ndax xam nga fan laa ko teg? Si cadre entraînement ak bëre. Depuis 3 mois daw ma géej, daw ma fenn. Man lébu laa, chaque jour damay dem géej. 3 mois ngi ma loolu musuma kaa préparé combat, yaa may dégg. Man xam nga laa doon jooy doole te am naa ko. Bu dee bëre garaawul, doole lañ laa doon ut te am naa ko.
Mi ngi noonu, am na solo. Mais nga ni combat bi 3 mois laa ko waaj, nga xam ni combat bi jaral na la, te combat bi nekk na sa combat boo xam ne ni bokk na ci combat relancement boo xamante ni fi mu la war a yóbbu dayoo combat bi ak lan moo tax nga lëlu 3 mois ne combat bi moom ma ko jaral. Est-ce que yaa ngi bàyyi xel bu baax fi nga xam ni fi la la combat bi mën a yóbbu?
Waaw, combat bi xam naa fu ma yóbbu baax a baax. Man ñii ñoo tax may rey sama bopp, ñii barke alxuraan kenn boo doon def benn dama koy yokk fukk. Billaay, combat bi maa sama gars yi ne ñoo doon ànd chaque jour di di dem salle dem di 3 mois musuma kaa waaje combat. Xanaa déggoo li ma la wax, doole laa doon ñaan te am naa ko.
Mais ci lan nga wéer ne am naa doole?
Damaa xam li ma daj si combat bi, li ma liggéey si combat bi, musuma kaa liggéey si combat, billaahi. Maanaam suñu écurie am na lépp, écurie Thiaroye Ndigal, maa ngi sant bu baax a baax écurie Thiaroye Kafeer. Waaj nan instant toll ni man maa si des, man maa si des muy le 29, incha Allah dama ñëw confirmer mu jeex, incha Allah.
Aïcha, mi ngi noonu, am na solo. Le 29 yow yaa ci des, waaye le 29 gis nga grand combat bi ni muy demee. Ku ne xam ne ni ci diggante Feugeula bu Ngor ak ki nga xamante ne Alioune Seye Junior, macha Allah, seen taux de popularité yëmbal bu yëngoo, Alioune Seye bu yëngoo, yëmbal yëngu, waaye Feugeula bu jógee Ngor jóg. Te tey mi ngi woote open press fi nga xam ne fi nga toll ci wàllu mobilisation.
Waaw, xanaa boo ñëwee fii nii gis booy ni ñuy préparé, nga xam ne combat mosuñoo waaj a combat nii. Billaahi, booy pare nañ fépp, jour bi rek la ñuy xaar ñoo confirmé, incha Allah. Ah non, dañuy bëre daan boo yëngal tit bi mu yëngal suuf.
Mais boo nee 2 minutes, xeex la ñuy xaar wala bëre?
Non, coono yi ma laaj moo tax, coono yi ma laaj booy yu ma leen yàggal fenn, damaa laaj ay coono moo tax du ma ñëw ba stade di fa dajaay yeneen coono, damay ñëw confirmé mu jeex, incha Allah.
Mais soo nee 2 minutes, xeex la ñuy xaar wala bëre?
Bëre, xeex lépp. Arbitre bu wàccee loxo maa ngi si kawam, incha Allah rabbi.
Bu ñëwee bu ñëwul yëpp.
Ah.
Bu ñëwee bu ñëwul yëpp.
Kooku maa ngay fekk, maa ngay fekk, incha Allah rabbi, maa ngay fekk na taxaw rek. Di waxaale tamit jéena sama doom day, sama xarit, sama waay, sama lépp, joonaa bi maa ngi moom ñoo siy bëre. Di si woo waa Thiaroye Géej ñu ñëw jàppale ñu, incha Allah rabbi, Yàlla may ñu ndam ñu naar ñëpp, incha Allah.
Mi ngi noonu li nga xamante ni Aïcha boog kon mi ngi noonu. Babacar maa ngi koy nuyu bu baax, borom Thiaroye Géej. Aïcha, wool ñi nga xamante ni ñoo lay jàppale ci làmb ji yëpp, ñi nga xam ne ñi nga war a àndal, ñiy jënd billet yeeg ñi joxe kaar yi, na ñëpp ñëw.
Waaw, avant tout Di santaat waa Thiaré Géej yëpp, di sant waa koñ bi, waa koñ bi aw ma seen fay. Waaw, waa koñ bépp aw ma seen fay. Di leen woo si combat waa Thiaré Géej yëpp comme dab incha Allah rabbi. Di oo Boy Africa, Petit Africa, Grand Africa, waa jamono, waa yoon weeg do gaa yëpp du waaw. Waaw.
Caaro lañ nekk te ñu ngi ci géej gi fa bu ñu fi bañ suuf demal rek.
Ah.
Ñu fi bañ suuf ñu ngi caaro yi demal rek.
Waaw, yaa ngi dégg, di woo waa Thiaré Géej yëpp, di woo koñ bi, bàyyiwuma kenn. Gis naa booy ñu sonné su combat bi. Maa ngi woo incha Allah rabbi Ousseynou Laye, Ousseynou Laye dem na fa mu doon xaalis bu bëri, aw ma fayam. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax, di ñaanal booy ma ñawal lii Pape Samba, aw ma fayam, ak Dembalaay, aw ma fayam, ak kii Buuba, aw ma fayam. Maa ngi oo di sant Ousseynou États-Unis ak Abdou Gaye, aw ma fayam, jël na kaari bari ak Këfo. Waaw, di oo sama gars yi ne Espagne, ñoom Mbaye Ndiaye, ñoom Ndëgëndoy, Papa Demba, waaw, Yassa Mbaye, gars yi ne foofu yëpp maa ngi oo si combat bi, surtout waa koñ bi. Di ñaanal tamit suñu booy dem si géej gi, yàlla na yàlla nit yaa may dégg. Di sant suñu waa groupe, aw ma seen fay, waa koñ bi, waa Saloum, waa Saloum, waaw, sëñ Matar. Di woo Rasul, Rasul sama mara, kooku damay jàppale ba pare du ma jox xaalis, yaa ngi dégg. Non, foog ma lim gars yi, yaa ngi dégg. Yoo waa Bawol, kii Iba Bawol, aw ma fayam, jàppale si combat bi, yaa ngi dégg. Baa leen ma waaye tuuti, yaa ngi dégg. Maanaam waa Ñeseen, waa Ñeseen, waa Lawega, waa Njuufeen, waa Sambeen, waa Mbayeen, waa Seeneen, waa Njoobeen, waa Keben, waa Njaayeen, Caaray, kullukum, bàyyiwuma kenn, maa ngi woo ñëpp, yaa ngi dégg. Di woo sant mbër Mas Bantamba, yaa ngi dégg. Sunu waa équipe igri Caaray ndigal Caaray Kafer, sunu waa groupe aw ma seen fay. Bil Samer di ko ñaanal ndam mu bëtuloo Caaray, sunu waa groupe booy fa am combat yëpp, yàlla na yàlla may ndam. Ñi amul combat, yàlla na yàlla may combat. Di sant yéen caméraman yéen ñëpp ak Siteu, amuñu fayam. Gis naa ni mu taxawee waa Thiar ak yow mi, aw ma seen fay. Tamit di gërëm am jotu di ko woo si combat bi, di woo Lerdo, aw ma fayam, yaa may dégg. Lerdo aw ma fayam, Mas Bantamba, Mas Bantamba aw ma fayam, njal mi ni ñoom bàcc mbër Kara 2, yàlla na ko yàlla may combat. Assane Mbaye, dama bëgg ngeen déglu ma tudd Assane Mbaye, aw ma fayam, lu ne mu ngi koy def si combat. Bas mi aw ma fayam, Bas kii aw ma fayam, yàlla na ko yàlla fay xol. Amady Khalil Fadou Gueye, Assane Mbaye, Baba Ndiaye, Babou Alaaji Mar, combat bi mu taxawee moom resal lépp, chaque jour mu jox ma reer, chaque jour reer. Di sant tamit frotteur yi, aw ma seen fay, ñoom ñëpp. Gis naa Ndiaye lu ma may, ñoom Issa Tine seen gang bi, ñoom ñëpp, Serif, sëñ Modou, ñoom Atou, Pape Souroumle, aw ma fayam, Dame Ndiaye, grand koñ bi, Mor Diagne Mbaye, ah Ngom Pape Baye Bay Ndiagandoy, Baye ma Ndione mbër. Xam nga de gars yi bu ma limul moo loolu, foog nga lim ñëpp nag, ñëpp a si jàpp. Caaray kullukum, bàyyi ma kenn, sama yel mi nii booy yëpp maa ngi sant bu baax di leen gërëm, incha Allah.